Sëñ Tuubaa ak Cheikh xanaa lii nga wax ne moom koo ko war a waxal, mu ni ki ma ko waxal nag mooy ki nga xam ni Yàlla suñu borom moo ma defal li ma moom, li ma defal pare jaarale ko ci moom. Kon indi na Yàlla. Léegi sëñ Moustapha, sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall.
Nga tëjee ko tàggatoo.
Comme wax moom la ñuy tëjee. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag min ñu bari bokk min ñu exposé pour ñu gëm ko ak vrai Cheikh Ibrahima Fall du benn. Waaw, caaxaan yoo gis mu am ci yoon wi du Cheikh Ibrahima.
Lu mat a leeral.
Waaw. Léegi nga dox ci mbedd mi gis koo xam ne day takk ay gànjar yu bare bare bari, kooku loolu du Cheikh Ibra. Photo bi koo gis mu silwi sax xam nga ni takkul dara.
Wallaahi ndeysaan, ak ay dëgg.
Xoolal photo bi.
Ak ay dëgg.
Nii lay sol, lii col gu rafet a ngi nii, col gu baaxoñ la, maanaam noir et blanc. Ku mën a sañsee koy def lii. Ba pare dafa njooloon ca kaw, 2 mètres 04 la woon. Boo koy xool da ngay téen. Daal li bot lay sol, oto bi muy dawal tudd Volkswagen, sëñ Moundou Mendaay sa war ba pare dawul yalwaan. Amoon na Ndar 50 boutique, loolu koy am di yalwaan.
Ak koo xam.
Déedéet.
Ba mu amee ngërëm la ko noppee def, yalwaan daara jaa tax mu di ko def. Waaye ba mu amee ngërëm la ko noppee waaw.
Waxuma loolu sax, ak xam-xam ba mu amee. Géeju laataa moo dajeek Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, voilà.
Bind Jazbul Murid. Li gën a yéeme nag, li ko dal sax moom moo dalul kenn ci réew mi, mooy xale bu am 18 ans di wër sëriñ bu ko àggale ci Yàlla. Boobu la tàmbalee wër ba keroog mu gisante ak sëñ Tuubaa. Léegi xale 18 ans yi ñooy suyee xbet yi ak pari foot bi.
Wallaay wallaay.
Kenn bëggu ci Yàlla. Dangay gis mag moo xam day dem jàkk ji guddee ngoon, mais boo xoolee téléphone am na max yu muy lijjanti, bu ngoonee mu wàcce ko ci téléphone bi Orange Money def ko dépasse. Mi nga am
Carte ba pare dundee.
Wallaay.
waaw waaw mag da ngay
Ma ne carte dundee.
Wallaay dëgg nga wax.
gis mag muy dem jàkk ji guddi ko ci la wax, téléphone am na xbet boo xam ne ci lay wàcce Orange Money bu gañee wax léegi-léegi mu jàpp ko ordre, léegi-léegi mu jàpp ko désordre, boo ko jàpp fen nga.
Désordre.
Waaw, mag moom est-ce que désordonné wul? Ma ne mag moom nekkatul ci ordre de.
Waaye jërëjëf waay.
Kii nag bi mu ko àggale ci Yàlla 18 ans la am, di wër ko ko àggale ci Yàlla, di wër ko ko àggale ci Yàlla ba gis Serigne Touba.
Ko wallaay ndeysaan.
Keroog jaar na armée li siin lay kan kër sëñ Mourou Maram kan, fanaan ci armée ya keroog ci dëkk ba.
18 ans.
Kuy wut Yàlla ba dugg ci armée di fanaan, bëgg nga Yàlla ngir di wër sëriñ bi. Fa la jóge daal dem Badar géey kër sëñ Mayib gar Badar, sëñ Mayib génneel ko téere yi, laaj bi ñu ko njëkk a laaj da koy yëpp. Gis naa téere waaye man ku ma àggale ci Yàlla la bëgg, loolu boo mag ñi xamuñu ko woon.
Lu tumuranke.
Waaw, waaye fekk sëñ Mayib Géey doon ku baax, foofa la listixaare xam fa mu jëm. Nee na bi ma defee listixaar siin lay kan ca armée la, dañ maa wax ni ma dëkk bi nga war a dem nii, ki ngay seet boo ko gisul borne baa nga foofu, muy kër sëñ Mayib. Sëñ Mayib ku ragal Yàlla la woon, te mënoon na jàmm Yàlla. Koo xam ne sëñ Tuubaa mos na ko romb bi sëñ Tuubaa nar koo topp ba mu yàgg mu ne xaaral ma bàyyi ko sax, ndax Yàlla dafa maa tere ma topp ku dul Rasulullah, ndax mbaaxu sëñ Mayib tax ma bëgg ko topp.
Cey.
Foofu la dem fanaan fa, waaye di wër sëriñ bi rek, gisanteeg sëriñ bi ne ko man ku ma àggale ci Yàlla bëgg. Nooyi mbindeef yi, sëñ Tuubaa nee na yoon yi jëm ci Yàlla mi ngi toll nooyi mbindeef yi. Ci mbindeef yi kenn nit ku nekk di nga noyyi bisu Yàlla sàkk 16 000 noyyi li scientifique yi wax.
Ci bari waay.
Ku xamul yooyu nag ndax nooy déggante kii.
Wallaay.
Léegi boo ko déggantee da ngay weddi xaqiiqa, da nga naan xaqiiqa kon amul, xari sariya donc am, te xaqiiqa ak sariya am fi. Te moom mu nekkan ci lu leer nañ, ku ragal Yàlla. Mos naa ñëw Ndakaaru gi romb fi tànn biir, moom Cheikh Ibra de bi daa àgg suuf ndax ñàkk xam ne caaxaan sax tànn biir gi jaaxal ko. Ki mu àndalan muy yaaram may la ne ko ñi lu ñuy def, mu ne ko faal ñii dañuy sabaru. Mu ne ah waruñu ko def de, sabaru de kenn ko def mooy ku jéggi siraat ba noppi. Siraat ñu koy jéggi ginnaaw gee mu lëndëm kiris lu mel ni ge maanaam karu geenu fas ak sewaay ñawee ni leen set, ñu war koo jéggi, nga war koo jéggi pare sa xel war a dal. Nee na bu la neexee organiser sa sabar, waaye ku ko def waroo sabar, waroo am fitu sabar, kooku dina caaxaan.
Wallaay. Déedéet.
Wala tëradi ba mel ni jaan ju ñu jamay paaka moom siraat.
Jeex na. Moo tax ku bëggoon Sëriñ Tuubaa nii te Yàlla la ko bëggee, di liggéey di jox Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Billahi.
Ñun ñii kenn àggugu ci maanaam di jaamu Yàlla li ngay mën a julli lépp ba sa tànk yi maanaam def marqué ñoo ne julli la ko jox, moo la ko def. Te moom nee na àggat naa ci jaamu Yàlla ci julli foo xam dem naa ba sama tànk yi daa marqué mu ndax ak julli bu bari.
Kooku boo ne julliwul tooñ nga de.
Kon Cheikh Ibrahima Fall day nit koo xam ni dafa yor jagleeg Yàlla, te Yàlla moo wax ci Alxuraan yaxtasu bi rahmatihi man yashaa wala sufan azim, dama am nit ñoo xam dama leen jox sama seen jagley bopp. Sëñ Moussa Ka ku fekkee Serigne Touba la lu bari, moo ko sëñ Baara Massa 1895 la gën a ñëw ba sëñ Touba jëm géej, ba sëñ Touba ñibbisi fi la nekk ak moom ba 67 la nelaw, moo ko sëñ Fallu soreewuñu. Moom bind ci téereem ji saw sakoor jéeri ji wax ni maam Cheikh Ibrahima Fall de ci mujjëm, waaye ci mujjug sëñ Touba, sëñ Touba daa woo maam Xaadi Baaba Jaxumpa naaru dar maam ko la ne ko kaay àtteel ma sama jëmm. Mu ne ko sa jëmm de àtte ko dina ma yëm. Loolu loo bëgg wax? Mu ne ko Mbàkke bu sa du faat waxtu, Ibra Fall du julli waxtu te war ñu bokk fu ñu féete. Ne dañu ko tigi yow demal nga àtte. Mooy kenn du ko jëm ci diine, Ndax ak njabootam gépp Alxuraan la ñu mokkal, mu tudd leen ay tur yu baax. Tuddewul musta tudde Sëñ Tuubaa doom, ndax nee na kon dinaa ko yónni. Ndax cofeel bu mu am ci moom. Boo amee tur tànk sax day bindu leetar yónnee ko fu Sëñ Tuubaa mën a nekk, ni ko wan tur nga may jox ma tudde ko, di ko laaj ndigal. Ba pare man Alxuraan teg ci, bokk ci giir gu baax dip jaafuñ. Mook Sëñ Tuubaa ñoo bokk maam ak Alaaji Malik, maam Serigne Fall. Ba pare ñoom ñaar seen ñaari maam yi bokk ndey ak baay. Ni mu bokkee ak Alaaji Malik la bokkee ak sëñ Daam Abdourahmaan Lo, ci la ko bokkee ak maam Cerno borom Daaru Muxti, ci la ni la bokkee ak sëñ Moussa, sëñ Mourou Moussa ak sëñ Baara, bokkook sëñ Amari Sekk Ndaak bu Canaba. Ndax ku ñu wax ma jàmbal diwaan Fall dafa ñëwoon Louga jël fa benn naar bu tudd wal mi, ab Seex la bu jigéen wala mooy ab seexam bu góor ma nga dellu gànnaar, loolu lañ sant waaye ay naar lañu. Bi mu ko jëlee am ca lama denc fa Njóogu mi ngay dégg nit ñi di ko tudd maami Cheikh Ibrahima Fall. Ay gar bi rek ci famille gar bi rek la judd, ñëpp di ceddo da ko bàyyi topp Sëñ Tuubaa. Ba mu ko toppee dañ ko mere.
Sëñ Saliou, am na lu ma la bëggoon laaj ci moom.
Waaw.
Ah, dañu wax ni bi maam Serigne Touba demee fële ca ba ko tubaab bi dem ba mu àndee tubaab bi rek laa lay wax.
Waaw.
Nekk fële ca Gabon, da doon jékki-jékki mu koy bëgg a yóbbul ay yóbbante moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Bokkoon na ci yóbbante yi ay ndawal.
Waaw.
Dégg naa bu waxaan ak maam Serigne Touba ba ni ko dinaa la ko yónnee pour ñu def ko ci train bi. Dañ koy defar wàjji ko, def ko ci train bi.
Waaw.
Maam Serigne Touba da ko doon wax wutal ku ragal Yàlla mu lewatalal ma. Léegi nag ñu ne da daan dem seeti ji. Dane man de Malick moo may doy. Ku mel ni Alaaji Malick pour mu lewatalal ma gaal bi.
Ak sëñ Ahmadou Ndiaye Mabey ak maam Cheikh Mbaye ñoo bokkoon dëkk tas ndeer ca Gànjool.
Ak maam Cheikh, waaw. Waaw, kon leeralal foofu.
Waaw, Alaaji Malik mos na ko jëte julli tàkkusaan. Keroog ku ñu wax Babacar Diagne daan noppi di wax si Alaaji Malik baat yu ñaaw, maam Serigne Fall da koo tëral fi suuf di jël suuf di ko sot ci gémmiñ gi ni ko baal tooñ nitu Yàlla kii ku baax ngi nii, ku wormaal nit Yàlla yi. Mosoo dégg kuñ ne maam Serigne Fall dingat na ko. Mboolem ku ragal Yàlla mosu koo dingat. Amul benn jullikat bu ne ci réew mi boo xam ne mos naa wax ci lu ñaaw bu Yàlla xaree sa xol, parce que da ngaa xam Yàlla moo tax.
Macha Allah, macha Allah ci leeral.
Xam Yàlla xam diina du benn.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, xam Yàlla ak xam diina du benn.
Doo leeral ñaar yooyu.
Waaw, xam Yàlla ak xam diina du benn. Diina ci kayit la yem. Kii moom bu fekkee da ngaa bëgg dugg ci mbiram da ngay génn ci fo yi ba pare kenn du ko génn ci diina ji. Yàlla lu ne lay maye de. Waaye léegi lu tax nit mën a gëm ni iblis mi ku ne lay dugal sawara ca moom ko? Te nit mën naa julli julli ba àggal julli gi Yàlla wékk ko. Li tax mooy bi muy julli xel mi teew, xel mi toogut. Sa projet yëpp xalaat nga ko.
Déet, fi mu ne nii ñu ngi jëm ci korité. Nu may xottee, na may leneen luy nekk sama poos.
Jeex na waaw. Jeex na. Yu bare jàmm.
Te yaa ngi julli.
Moo tax Yàlla dañoo dig julli gi, dañu ko dig parce que xam ne nit ñi duñ ko def ni mu waree. Mu dig nu ko wax ni yaa ayyuhal laziina aamanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu khayra la'allakum tuflihuna, ndax ngeen texe bu ngeen ko defee. Ba ci koor gi ndax ngeen ragal Yàlla. Kon ku ci génn ca ragaloo Yàlla xam ni sa woor gi baaxul.
Ndax yomb na julli te sa xel du toog?
Yombut de.
Nooy def?
Loolu ko Yàlla rek ko man moo la ci mën a dimbali.
Wallaay.
Maanaam luy màndargaal maanaam julli gu jeex tàkk ci jëmmal ko ni nga ko war a jëmmale naka la?
Moo tax
Ci téye sa xel.
parce que bi nga koy def, ku koy def da ngay yëg Yàlla. Te jamono yi fii jamono toll, jàpp Yàlla kes ci booloo ko àdduna moo yóbbu.
Ña ko xam dëgg dañ naan sax boo ko seetee fu fekk ko fa de wala.
Am na saxaab boo xam ne bu musaan julli dafa amoon benn gal ci tànk bi, sëñ Samba ko nettali, ñu war a dagg tànk bi. Doom ji dañuy médecin bi da ngay bàyyi ba muy julli, boo ko sottoo ndox mu tàng su du ko yëg ndax ragal Yàlla. Boo ko daggee du ko yëg. Sëñ Moussa wax na loolu lu mel noonu sëñ Tuubaa nee na bu musaan julli day mel ni tiñ ngàtt bi sax ci tool yi, bi sax day sëgg, nee loolu def dox nga du lëg lu dul Yàlla. Sëggaayu tiñ yi ngàttee ne muy jatteeg maar, maar mooy dox te baatam ba dañuy collet bu timi lax yar. Léegi nag sëñ Tuubaa maam Serigne Fall bu defaree ndawal gi ba pare aka silwise,
Kon ñun kenn julliwul ci réew mi.
Déglu ko mu wax ci ndawal bi.
aka silwise. Benn tëgg bu ñuy wax bàyyi gay Yàlla yi lay woo, mooy kaste barigo yi. Xam nga barigo boo defar ba mu set wicc nga teg ci ndawal mën naa yàqu, waaye day lal perkal ci biir muusal ndawal gi teg ci, daal di koy woo door a kaste. Tëgg bu ñuy wax bàyyi gay Yàlla yi mooy kaste, mu yónnee ko sëñ Tuubaa Gabon.
Day dëgg.
Te avant moo am loolu nag da ca sonn lool, ndax tubaab bi dana yóbbu sëñ Tuubaa géej wax ni kenn du ko teg bët, ba pare kenn xamul fu mu ne. Mu ñëw ci benn tubaab bu ñuy wax Louis Desmet ni ko damaa bëgg a gis fu sëñ Tuubaa nekk, su ma ko xamul tax ma xam fu mu nekk di ko mën a yónnee addiya. Mu ne ko waa baax na, ah da ngay may politique la de, santage ko. Mu ne ko jaral na ma politique. Booba la soxla meeru Ndar, mu jàppale ko boole ko sëñ Mor Fall Fëri Tubaab bi ñëw ni ko kii de bari na connaissance waaye déggul tubaab. Mu ne ko sëñ Mor Fall Debbo dégg naa ko muy làkk sama talibé. Ñu boole leen tubaab bi gañee. Booba kosaar ak kar bu ñoo doon wate. Biñ gañee ñu tegaat ko ay sart, ñu ko di nga joxe junnim nguur ca booba jamono, junnim ngurdu. Mu joxe ko ngir bëgg a xam fu sëñ Tuubaa ne rek. Ko yàgg naa sonn. Waaye lii la nekkoon bi sëñ Tuubaa demee géej, Ndar la nekk, Ndande, Ndakaaru, Cees, di liggéey fu ne mu am fay tool. Di liggéey ba tubaab bi fayee ko ak dëkk bi ñuy wax Jaara, ay tool yu tudd noonu ca Tasineer ca Gànjool, mu ne fa dafa liggéey. Ñoom nekkaloon Ndar bari nañu, muy ay kilifa diine, maam As Kamara, sëñ Amadou Ndiaye maa béy, ñoom ñëpp, waaye musta am ak kenn xaar ma Yàlla. Sëñ Tuubaa rek mus naa dégg ñuy tudd ab tariixa, ñu nekk ci këram. Mu ni ku toll foofu, sëñ Omar Diop bu kooba nee na boo man ña toogoon foofa maa ci gën a doon ndaw. Kenn nu mu tax maa ni ko bàyyi diw fi nekk ak bàyyi diw ak bàyyi diw. Mu ni lu ngeen di wax? Nee na ma ni ko dañuy kàll ci tariixa yi. Mu ni maa lu tax ngeen ko def? Da ngay dégg Ibra Faal di ko def. Ndax dégg ngeen Ibra Faal di tudd tariixa ab jàmbur? Kon ku maandoo ngi nii. Te nit lu mu baax baax ca maanduwul ak jullitam des na. Waaw. Léegi nag nit bu bëggee noppalu day xàmmee mbirum Yàlla. Boo ca maandoo rek Yàlla fay la. Waaye nit lu mu xamul waru koo lijjanti. Te maam Serigne Fall ku ragal Yàlla la. Ndax wax na benn bis, xam nga ku àgg ci li wax ak Yàlla fi la maa xaama yam. Loolu boo ko weddee da lay neex, ndax yonent Yàlla Musaa da daan wax ak Yàlla, moo waral kàllaamu laahi
Dëgg dëgg.
ndegment yi lu Yàlla wax dañ koy dégg. Ñoom ci seen biir dañuy déggante, Yàlla bind mbindeef yi dégg waxi mbindeef yi. Yonent Yàlla Suleymaan doxul ba mu yàgg dégg xorondom ni seen morom yi udxuluu masaakinakum laa yahtimannakum Suleymaan boo juróom moom laa suur na.
Xorondom it moytu leen balaa mu leen dëgg.
Kon Yàlla ma defal loolu moo waral lii tey.
Wallaahi.
Soppeekuwul de.
Moo tax nee na mos nay xibaaru jébbuloom ba wax ni Yàlla mi ko moom. Loolu nag fi la tawhiid dem, ku gëm ni Yàlla la moom. Del ñaan Yàlla nga ne ko yaa Rabbi taxaw ne loo wax ma def ko, ndax nangu nga ni maa la moom, maay sa borom. Yàlla loolu la gën a bëgg ku ko delloo cër bi. Sa patron bi lii lif sax day nangu ni nga xam ni sa patron la. Ndax nag Yàlla mi nga xam ne moo dominé àdduna bi moom ko. Boo ne ko yaa Rabbi loo wax mu def ko. Moo tax nee na Yàlla mos nay xibaaru jébbuloom ba wax ni Yàlla mi ko moom, Yàllaa ko ni Bàmbaa la moom, raasi ko jox ko say pexe. Kon da ko gëmoon ba yemalee ko dara. Firnde la rek bi Sëñ Tuubaa ñibbisee fii port autonome bu Dakar la wàcc. Ñëpp ki taxaw di ko xaar, daa dafa ñëw taxaw ci kanam daal ne ko waroo laal suuf, da ko boot keroog. Sëñ Musaa Ka mu ngi koy misaal, nee na daf ko ñu wàkk boot keroog yóbbu ko Lambinaas. Lambinaas mooy palais de la République bi, këram la woon. Li ko dal foofu ba primature moo ko moomoon. Nekk Ndakaaru bëggu fi dara. Ba ci ëllëg sax mu ne Sëñ Tuubaa may naa la ko. Moo tax may faral di wax ni man du ma xuloo ci ay diw daa mujj a tudd Sëñ Tuubaa ci télé beeg ba muy lim mag ñi baax ñi da ko mujj a tudd ak yooyu amul solo. Parce que sëñ bi soxlawul réew mi. Sëñ Tuubaa amul lu fi bëgg. 1921 lañ ko jëlee Njaaréem, ñu ko dañ laa bëgg a décorer tubaab yi. Keroog maam si Anta jël avocat wut oto bu ndaw, ñu daaneel sàkke de ci ginnaaw cër Sëñ Tuubaa dugg. Ñu ñëw fii ndax keroog mag ñi ñoo tëdd ci raay bi nii bu fi naree jaar xanaa ñu faatu. Keroog bi ñu ko indee Ndakaaru ñoo ngi ko dalal fi défoncé kër Jean Thiam, fi kër gi ne fi sëñ Moussa moo jënd kër gi. Ñu indi médaille bu mag, waaye dafa nite woon. Ñu lu ngeen doyee médaille bi? Ñu ne ko dañ laa bëgg décorer, dañ laa bëgg a takkal médaille boo xam ni Afrique de l'Ouest lañ bëgg nga jiite sëriñ si. Dafa bañ. Bu nangoon ba tey du baax, ndax biir yoonam bi ci yoonu murid sax am na ñoo xam ne bëgguñu ko leen yilif. Sëñ Tuubaa bu nangoon coow du am. Benn kàddu la leen tontu, nga xam ni kii ku doy la Yàlla mooy li ma bëgg amu leen ci dara, te yéen lii ngeen yor dara laa ci bëggut, bàyyi leen maak sama borom, lu dul palu Yàlla dafi jug. Kooku daal soxla dara ci réew mi,
Lu dul palu Yàlla dafiy jóg.
Jërëjëf sëñ Saliou.
lu dul palu Yàlla dafi jug. Jërëjëf, Yàlla Yàlla def jàmm.
Amiin yaa rabbi. Allahu akbar.
Jërëjëf sëñ Saliou.